Ibrahima Fall joo xamee ne ci keno yi ngankoon liggéey Cheikh Fall bi ci la bokkoon. Daa bokk nag ñi nga xam ne seen mbir dafa ump ñu bare bare wala ñu koy askanalee feneen, fekk na léppam ci Cheikh Ibra la, mosu koo génn. Kon loola nga wax lu wér la. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ak barkeem ak barkeem sangam ba doole Cheikh Ibra, suñu borom kàttanal ñu yàgg koo teewee. Soxna Saybata mi xalifa bi, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool, moog njaboot gi ak taalibe yëpp. Di sant it waa kuréelu kennal Sëriñ Tuubaa, ñoom ay waaw dañuy ay jàmbaar yoo xam ne ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy seen yitte. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ne wax di xawaa jële seen daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Loolu yi ñoom lañ leen di ñaanal mu dal leen, ndax ci loolu rek lañ nekk, muy sëñ Aliou ak sëñ Boole ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal yëpp. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom kàttan na leen te yokk télé bi te yokk mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.